Dañu koo faat, dañu koo tiire balu fetal. Loolee nag la Ndakaaru yeewoo tey, ñëpp a ngi ciy wax ca fajar ba tey. Ki ñu fekk si ci plateau bi di Gora Khouma. Gora Khouma nag moo jiite Union des routiers du Sénégal. Sëñ Gora, ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci sa disponibilité ak sa teewaay tey ci Yeewu Leen beeg ni nga bàyyee yépp ñëw. Li mooy firnde encore ni ñi nga jiite ci wàllu dem beeg dikk bi rek la ñor, ci di leen jàppale, ci di leen xeexal, ci di leen défendre foo tollu. Defe naa tey lii am ñëpp a ko ñaawlu, waaye yow da nga caa rawati. Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Pape Cheikh, di nuyu aussi ñi ma fekk ci plateau bi, di nuyu caméraman yi, nuyu journaliste yi ñëpp. Da ngaa gërëm secrétaire général, mais secrétaire général tamit da ci turu Union des routiers dañuy gërëm TFM ak RFM. Ndax bi yëf yi amee, ñu gunge ci yëf yi. Kon jàpp nañ ne ñoo tamit am nañ ci wàll, seen wàll joué nañ ko. Naqar bi naqar la wax na bii ñëpp la am. Xam nga réew mi da di réew yoon. Waxuma sax pneu yu laalante, mais bu fekkoon dañoo def collision sax daje.
Mais d'abord, qu'est-ce qui s'est passé exactement?
Waaw, ci bi ñu ñëwee ci biir station bi, dañ ne kii ba taximan bi doon jël air. Léegi nag bi muy arrière dafa laal particulier bi. Mais day naa seen i pneu ñoo bombante. Amul benn dégât matériel bu ñu wax. Léegi taximan bi, waa ji saaga ko. Naka lu tax nga def nangam? Parce que xam nga ñu bari boo leen yàqalee rek dañuy saaga. Taximan bi fayu. Léegi nag ñu xeex. Bi ñu xeexee, ñu pompiste bi ñëw, ñëpp atte. Taximan bi duggal ci otam. Waa ji nekkati bi mu moo tamit dugg ci otam, génne pistolet. Tiire ci kaw. Tiire ci roue taxi bi. Naka boo nee piip ni ma def ma def la ko. Taximan bi nga xam ne nee naa fukki yoon piip. Mu ne ko tëf. Nii la problème bi demee.
Rey ko mu dee.
Waaw. Boo nee piip ma def li ma def, mu ne ko nee naa fukki yoon piip. Mu dóor ko mu daanu. Loolu du nit ku lu ñu mën a qualifier. Ndax doomu aadama la ou bien doomu aadama. Ndax dafa mandi, ndax dafa mandi. Ak loo mën doon tamit, ñu jox la arme, bañ la jox arme waxuñu la bu la joxee arme reyal doomu aadama yi comme mala, te mala sax boo koy rey da ngay am ndigal ci rey ko ak rafet, rey bu rafet. Rawatina nag ci werante nga dóor bal. Kooku mérité wul, xam ku ko jox arme ak corps bu mën a doon, bu dee takk der la, même bu dee civil la, kooku mérité wul yor arme. Kooku moom foo meree rek wane sa arme dóor mu dee, kooku man jàpp naa ne doon. Léegi nag ñun li ñu wax mooy biig ba léegi ñu ci dox. Léegi am nañ naqar, beneen naqar, ndax bi ñuy rassemblé gars yi pour que ñu wax leen ne nañ dem bourse suma bureau ñu def le rassemblement. Fa la ñu gendarme fekk léegi toroxal ñu.
Ah bon?
Te lañ ci bëggoon mooy yoon waa ngi jàll, oto dañoo droité pour calmement ñu waxtaan ak nit ñi, jëleen ci kaw tali bi, ñëw ci suñu siège def rassemblement. Mais gendarmerie n'a rien compris, ba bokk ki nga jiite ci ñëw foofu n'a rien compris.
Parce que ca fajar ba tey taximan yaa ngi gaare ca boori.
Léegi nag ñun li ñu leen wax mooy dañ ne tey jii ak suba benn taximan bul daw, ba boo dawee njël sa oto boobu nga def ko particulier pour mën a dox ci soxlay syndicat bi, mais bul yeb client, bul wàcce client. Néew ñu ne oto yëpp taxaw, mais dañ ne képp koo xam ne kii mënoo ñàkk a taal sa oto tamit ndax mooy sa doxukaay, nga def ko particulier, fu la syndicat bi soxla nga fekk ko fi. Mais tey suba moom war nañ wan ne ñun du ñu liggéey, ndax kat bi may ñëw nii la rek, le secrétaire général du ministère des transports, à l'occurrence monsieur Sagna, ci turu ministre bi tamit oo nañ ma na ma ñu ngi solidarité seen ginnaaw, ndax naqar wi ñun ñëpp ak bokk, ndax njabootu chauffeur yi moom ak transporteurs yi, ministère des transports mooy suñu tutelle, moo waral ñoom tamit ñu bokk ñun naqar wi, ñaan ñu ne ànd leen ak dal. Dal googu nag ministère bi ñaan ci la ñu nekk, moo tax ñu wax ne 3 heures ne ñëpp tase bourse du travail, zone de captage, pour que ñu gën a joxante xalaat ba li ñu bëgg a faj ñu faj ko te duñu yàqal kenn.
Voilà.
Kenn duñu yàqal.
Bu loolu weesoo, defe naa occasion la itam, docteur Massamba Gueye, ñu waxtaan tuuti ci jikko yi ci tali bi.
Waaw, mooy moom wax na ko góor président, maa ngi lay nuyu, secrétaire général, di rafetlu sa taxawaay, di leen jàll aussi. Mais moom wax na ko ci ni mu nettalee, xëqante la, saagante, xulonte. Jaru ko. Ñaari oto yu laalante, constat la. Bu fekkee dégâts matériel am na, ñu réparé, ñu fay nit. Jaru ko. Tali bi, saaga yi ñuy saagante, wanante dayo bi mooy suñu problème au Sénégal. Nit ñi mënuñu dëkk ci saagante. Mbëkk nga ma, mbëkk naa la, nañ taxaw ñu def constat. Mais ku la mbëkk nga taxaw saaga ko di ko wan yaay kan. Nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi sànnante loxo yi. Nañ bàyyi saagante yi. Nañu bàyyi xëqante bi ci tali bi. Xam ne dañuy rombante rek, yenn saa yi nga romb nit dootoo ko gis ba baa ngay dee. Def naa ne problème bi ñu am yépp Aujourd'hui mooy problème mu jikko ak problème discipline bi ne ci kër yi nag, moom moo nekk ci tali bi. Man daal loolu laa ci gis ginnaaw bi ma leen jaalee, di rafetlu tamit appel au calme bi ñu appelé. Ñu bañ a taal pneu, bañ a def dara comme ni mu ko waxee. Ñoom ñu dox li ñu war a dox en tant que groupe de corporation aussi. Ñu bàyyi leen aussi ñu dox li ñu war a dox tant que defuñu entrave à la circulation. Def naa tooñ ñu kenn, am nañ droit nag garer seeni oto.
Oustaz Pape Hann.
Mi ngi noonu, xam nga ñàkk ànd ak sa sago comme ni ko xaj góor a waxee léegi rek. Boo nee piip ma rey la. Ah, boo nee piip ma rey la. Loolu nit ku ñàkk ànd ak sagoom la. Waaw, dóor bal ci kaw, dóor bal ci suuf, te ba ñu lay autorisé, bu fekkee fital googu autorisé nañ ko ko. Bañ ko koy defal, waxuñu ko mu defee noonu. Waxuñu ko ku mu mbëkkanteel mu jël fital rey la. Kon kooku tooñ na askan wi yëpp. Ki ñu rey taximan boobu, ay mbokkam naqar gi ñu am tey, ñun ñëpp ñu ngi ànd ak moom ci naqar googu. Nit dafay jëfandikoo xelam. Bari na koy dox la dof ba waxoon waa ji bi ko waa ji ne yaa ngi dof ba léegi. Mu ne ko man dof naa, mais am naa sens wér, parce que maa ngi faju. Mais yow mi nga xam ne da ngaa dof te xamoo ne dof nga nag, loolu mooy problème réew mi. Bari na koy rombonteel fekk xelam dem na. Loolu nag gouvernement bi na ci taxaw, wax ak ñoom bala ñu autorisé kenn pour mu yor fital. Nanu ko xam, vérifier ko, dem ci psychologue boole ko ak moom mu xool xelam ndax wér na wala wérul. Waaw, du ko ci jóg rek ñu jox ko fital noonu. Ah, xamuñu ne wax wér nga, xamuñu ne wax da tàng xol nga. Ab tàng xol sax waruñu koo jox fital. Ndax tàng xol bu meree def jéeya. Ku wérul bu meree def jéeya. Kon ñiy autorisé gars yi ñuy jox fital yi, nañ leen xoolaat bu baax a baax a baax. Alaaj Pape, tey ñun ñëpp am naqar. Kuy sénégalais am nga naqar.
Ñii liggéey ci wàllu dem beeg dikk bi, sëñ Gora Khouma, fi mu tollu tembe, yan matuwaay ngeen jël ak yan falang ngeen fas yéene tëral ngir gën a bàyyiwaat xel ci lu docteur Massamba Gueye wax léegi, Oustaz Pape Hann wax ko, problème mu jikko yi yooyu mooy gën di feeñ ci tali bi? Damay gis sunu benn xarit mu ibbi ci page Facebook bi ne luttons contre l'indiscipline des Sénégalais. Ma ne ko lii moom boo ko ibbee comme page, saa yoo xëyee di nga am loo dugal, parce que bis bu jot ñu gis ay xeetu acte d'indiscipline yoo xamante ni dafa bëri ci dëkk bi, te li muy jur mooy lii. Yan matuwaay ngeen jël yéen ñi bokk ci kuréelu ñi nekk ci wàllu dem beeg dikk bi?
D'abord D'abord matuwaay bi ñu jël mooy ñu santaane dal. Te xam ne lii dinañ ko régler. Ba bu ëllëgee du am. Loolu nag ci dal lañ ko mën a régler. Nit ki nag bu meree mën naa, comme mbokk mi li mu wax léegi oustaz, boo meree tàggoog sago. Waan yaakaar naa ne oto laal taximaan bi moom moo laal waa ji. Kon bu saaga amee, taximaan bu saagawut. Kon kañ laal moo saaga. Kañ laal moo wane ne moom waruñu koo laal. Te ndekete yoon am na nag. Pour nga moom war na ne waruñu laa laal. Mais jëfe doole moo indi problème bi. Léegi nag wax nañ ne nañ te 3 heures nañ tase bourse du travail. Pour que muy man muy sama morom, ñu sottante xel.
Waaw.
Sottante xel bi maanaam lii ñëw suba, ñun rôle bi ñu war a jouer ñun en tant que professionnel, suñ diggante ak usagers yi, ñu xam ko. Ndax maa ngi dégg rek ci presse bi benn waaye mu ne bu ñu taximaan ne rey bis bu set ñu fiir fi nit. Xam nga fiir nit ak dóor bal bokkut.
Wallaay.
Kooku xam-xam foofu la toll. Bu ñu rey ndax bis bu set ñu fiir fi nit. Kon bokkul ak dóor bal. Man nag li nga xam ne moom la envisagé def ak samay camarades yëpp, mooy ko ñu ànd ak dal.
Wallaay.
Daje. Sottante xalaat. Jël suñu matuwaay moo xam ne lii nga xam tey jii du ñu dal, te yaakaar naa lii ñu def tamit état mu ngi suñu ginnaaw. Ndax état dëgg la fi nekkal. Ndax wax naa ko rek, mala sax boo amee ndigal pour rey ko sax, reyeen ba dafa rafet.
Ba pare dal bu ngeen ko wootee, réew mi yëpp yéen la ñuy ànd.
Waaw.
Ndax
Mais rek teg nañu ne tey ak suba moom bëgg nañu képp ku yore taxi bankal sa loxo, boo mënul ñàkk taasu oto def ko particulier, yow dong nga nekk ca di dox ci soxlay mbooloo mi. Loolu dafay tekki mer mu dal. Maanaam bu ñëpp bàyyee oto yi di dajaloo te kenn yorul oto, bàyyi boobu benn client la ñuy meroon dina dal ba tax boo leen wax ñu mën kaa dégg. Mais fi mu nekk nii, ki ànd ak ki bokk sama syndicat ak ki bokk sama syndicat, ñoom ñëpp a mer. Na ma nag jàpp nañu sa ginnaaw. Ndax biig ba léegi ñu ngi fi, ñu ngi ci. Te wax naa ne li may gërëmee TFM, di ko gërëm si kii RFM, xabaar bi ci ñoom laa ko jëlee. Bi ma ko jëlee, jot naa yeneen message yoo xam ne yi mbokk yi ñoo ma koy wax. Boobu laa déparé. Donc 3 heures et quelque fekk na ma fa.
Jërëjëf.
Booba ñii te am na pneu yi sax yu ñu taal yoo xam ne fayagut. Bokk naa ci man mii ñii ñëw pour ñu fay pneu yi.
Fay ko mooy li docteur wax léegi nii.
Fay pneu yi. Waaw, fay pneu yi. Kon ñun teel nañ faa dem.
Fitna jarul ay. Waaw.
Bi ñëwee tamit laaj nañu ñi nga xamante ne mooy am ñaari particulier fa nekkoon, ak pompiste bi ak beneen soxna. Ñoom bi man li may wax nii, Ci seen gémmiñ laa ko déggee. Ndax fi affaire bi amee ak man fa may war naa toll peut-être 3 heures de temps. Mais bi ma li may wax nii sañ kaa wax. Ci seen gémmiñ ña ko fekkee ñoo ma ko wax. Waa ji daal jotante nañu. Dóor na bal ci kaw moom, ñëpp dégg ko. Mu dóor bal ci pneu bi. Ñëpp gis ko ba pneu bi rës. Mu boole ca nag nangam nangam loola nag kii tamit nangu ko piip rey man moom góor la. Tey jii dee na, mais fit ko tax a dee. Ndax bu meloon ni man du ma ne piip, dama naa ko baal ma baa ma wax baa ma daw. Mais góor la, saaga nga ko, même boo yor mbomb daa war a taxaw ndax tooñu la. Tooñu la bu tooñ bu la bay tooñ tamit yoon la tooñ mais tooñu la. Même bu la laalee yoon la tooñ mais tooñu la yow. Kon nit ñi nañ dal, muy ki yore car rapide bi, ki yore camion bi, ki yore xeetu transport bu mu nekk, ak ki yore particulier bi, ak ki nga xam ne sax yoroo oto. Mbir mi nañ joxante loxo. Kay dem tool ak ka nekk ci bureau yi nañ joxante loxo. Joxante loxo mooy dem kenn ku nekk yërëm sa morom, kenn ku nekk jóg pour dimbale sa morom. Te xeebaate bi rek mooy indi problème bi. Ndax waa ji kat katam boobu, ah, ki koy yore bu fekkee moo ko moom am na dépense.
Voilà, je pense Dañuy jeexal ak Alfi, loo bëgg a laaj Gora Khouma?
kon nag doole jooju moom la wane.
Juste dañu bëggoon ñaan rek, parce que xam nañ ni fi mu nekk nii mer ngeen te naqar bi ñun ñëpp ñoo koy partagé ak yéen. Mais tamit transport yi, jàpp leen ni yéen taximaan yi, am na ay xale yu leen soxla, am na ay malades yu leen soxla. Su fekkente ni tam xeex bi dafa demee nii, war ngeen xalaat population bi leen soxla. Même bu ngeen di xeex, ngeen jël yenn heure yoo xamante ni di ngeen mën a dimbali askan bi ci wàllum transport, am beneen heure boo xamante ni di ngeen mën a jooy li leen naqari. Mais arrêté tamit taxi yi benn journée wala lii dafay diis ci ñi nga xamante ni dañu soxla vraiment transport yi.
Waaw, xam nga amul benn arrêt de travail buy am te porté préjudice ak xeetu bu mu doon santé lu mën doon. Dana la naqari nag, mais obligation la di ci yoon ci yow nga def ko. Presse bu ñu doon dem bay war a grève, duñ déglu information waa ji ci am droit ñu xañ ko ko. Seen but ba ñuy def pour régler ko, loolu rek la ñuy xool. Te xam ne tërul nag am na koo xam ne amoon na droit information ñu xañ ko ko. Ñun aussi ki waroon a voyager te voyagé wul, xam nañ ko jaaduwul, moo war a ñu def 2 jours. Mais loolu lépp pour que nit ki li mu guuxoon mu mën kaa dindi. Ñu mën a toppatoo aussi ànd ak ñoom ki gaañu, ñu mën dem ci mbokkam, dem ci yëpp, loolu day indi jàmm. Mais boo demee rek ñu ne na dem ñëpp liggéey, kenn ku nekk bu beroo def jëye, kenn ku nekk beroo def jëye, moo tax ñu bëgg leen rassembler, conscientiser leen. Man mii ma am conscientisation ba pare, ma soog leen a conscientiser, ñu ànd ak dal ba régler li ñuy régler. Loolu waral 2 fan yooyu ñu ne bu kenn liggéey.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Gora Khouma, ñu ngi lay gërëm bu baax et puis di ndokkeel tey masawu képp koo xam ne rek bokk na ak yow kuréel ak syndicat yi ngeen di xeex boobu ba tey. Ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu dem beeg dikk bi it, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di masawu, di saluer surtout dal gi nga xam ne ni am ngeen ko, yow kilifa gi nga woote ko ànd ci ak ñoom. Loolee la Sénégal gën a soxla. En tout cas ñu ngi leen di masawu te dinañ leen gunge pour xam rek fan la mbir mi mujjee.